Kii kan la yow?
MC Moula ñëw fii ci game bi.
Ok, mais yow sax, yow lan moo la indi ci game bi?
Rek fas dina napp disque d'or bi.
Disque d'or comme ballon d'or dafa jafe de.
Ci dagul dëkk.
Waaw, ego trip bi moom ban façon ego trip la?
Ego trip number one.
Waaw bro, bi moom kan la sax gaayen? Waaw, man kii xàmmee wu ma ko de, nu mu demee nii?
Laajte kii de kan la soo ko.
Ah ok, mais yow instant bi lan nga bëgg nii gaayen?
Ñëw te kaas game bi laaj na pour to kaat fu ñu tegg suñu tànk ñun xanaa ñu la fay dig si door bi ma teg sama bët ba doo ma ko xam.
Lii comme guerre, billaay walaay, non, game bi tàng na.
Am nga gel?
Amoon naa de, waaye amatuma.
Ndax lan, dañ laa trahir?
Daa am jëkkër.
Booy, dafa mel sa ego trip bi for na de.
Moo gën a foor ay lëwal.
Mais soo bëggoon na maa xam nag say riim si lan nga koy bind nag.
Ci àlluwa.
Mais soo arrête, gars yi di tabax nga bëgg a jaar def lan?
Jaar rajaxe.
Soo fan nga bëtt gaayen?
Frontière anawaa ñun duñu arrière.
Xanaa kon amul barrière.
Faale wuñu barrière.
Non booy, wex ngeen nag, billaay walaay, ay ndaanaan dëgg ngeen. Mais yéen lan moo leen di bomb sax?
Ñu lacré moom may bomb.
Amatuma équilibre.